Asalaamaaleykum mbokk yi suivre seen biir xibaar football, ñu ngi leen nuyu baax, leen jaar, leen jaajëfal, leen ñaan kuy gan ci page bi abonné, bës cloche de notification bi nga xam ne ñu dugal di nga bokk ci ñu koy njëkk a jot. Xibaar dañ koy door fii ci Sénégal, fëgg Record yéenekaay ma nga fësal ñancoo Sadio Mané ci xët bu njëkk wa. Sadio rejoint CR7 à Al Nassr, loolu la journal bi wax. Sadio Mané nag juboo na ak Al Nassr ci lépp, Bayern tamit juboo na ak Al Nassr ci lépp. Visite médicale bi suba lañ koy def di dimanche ca Dubaï. Bu lépp matee, Sadio Mané dem fa nga xam ne mooy Al Nassr ca Arabie Saoudite, daal di signé contrat. Nicolas Jackson it mi ngi ci journal bi. Coach bi di Mauricio Pochettino di ko tàggat nag, moom mooy wax ci gone Sénégal gi di Nicolas Jackson. Nee na moom joueur bu am qualité la, waaye leen donc ko manque muy condition physique. Gone gi daa gaaw a sonn. Kon Nicolas Jackson xam na li ko war mooy entraîner jiwaat, am condition physique bu doy, man di football minute yu bëri foofee ca Premier League. Jóge Sénégal dem France, fekk journal bi di L'équipe, équipe nationale France bu jigéen la fësal ca xët wu njëkk wa, ndax tey jii dañoo war a jàkkaarloo équipe bu Brésil. Moo tax journal bi di leen ñaax, bindal leen à l'attaque, jàll leen ca kanam, dóor Brésil ndax mën a jël première place boobee, dóor Brésil daal di jël première place ba doxal foofee ca Coupe du monde boo wéyal eggale maam liggéey bu rafet bi nga xamante ni tàmbali ngeen ko. Loolu la journal bii di L'équipe wax équipe nationale France bu jigéen ñi. Ñu jóge ci équipe bu France jël doomi France ji di Kylian Mbappé, waaye nag ca Madrid lañ ko fekk. Journal bi di Marca yéenekaay mu fësal ci xët wu njëkk wane signature de Kylian Mbappé de mën naa am léegi nii ci été bii ñu nekk, ndax équipe bi di Real Madrid pare na pour joxe lu mat 225 millions d'euros ngir dem attaché maam jënd ki nga xamante ni mooy Kylian Mbappé. Waaye offre boobee nag, Marca mi ñuy xamal ne bis bu ko Real Madrid defee, bu Paris gàntalee, Real day du defaat beneen offre, day toog daal di xaar ba saison bi jeex, Mbappé jaayante. Bu saison bi jeexee, Mbappé doon agent libre, daal di dem foofee ca Real Madrid. Ousmane Dembélé it mi ngi ci journal bi. Moom nag Paris daf ko bëgg. Paris nag moom bëgg na lever option d'achat bi nga xamante ni moo ci nekk, te 50 millions d'euros képp la. Waaye nag lépp ci Dembélé la aju, ndax Dembélé ci jëmmam ca Barcelone googee la bëgg a toog, ndax mi ngi waxtaan ak waa Barça ngir yokk contrat muy Ousmane Dembélé. Loolu la journal bi di Marca yéenekaay xam. Ñu jógee Marca yéenekaay dem AS yéenekaay. AS yéenekaay googe it ma ngi ci Madrid ba léegi. Moom nag classico bi am guddi bu 23h yi la fësal ca xët wu njëkk wa. Le classico américain la ko tuddee, ndax classico boobee ca Amérique lay amee. Barcelone nag ak Real Madrid dañuy def tour foofee ca Amérique, maanaam seen match amical foofee lañ koy amale. Moo tax classico danañ dajee tey muy Barça ak Real. Classico boobee ca Amérique lay am, ku ko bëgg seetaan bu 23h classico bee du door. Moo tax journal bi fësal gan ñii di Bellingham ak Gundogan ca xët wu njëkk wa. Morata itam mi ngi ci journal bi. Moom nag ki koy tagg moo di Diego Simeone. Diego Simeone nee na gone gi ku mën li muy def la, attaquant mën a dugal la, teg ci dafa am fulla lool ci boppam. Bu nekkee ci entraînement yi day def fulla ju mat sëkk, ak bu nekkee ci biir match yi. Donte gone gi nag dafa bëgg a jóge foofee ci Atlético Madrid, waaye teewut coach bi koy tàggat di Diego Simeone, ñu koy wax El Cholo, mi ngi tagg doomu Espagne joojee di Alvaro Morata. Ñu jógee Madrid dem Barcelone, fekk journal bi di Sport. Moom nag classico bi it la fësal ca xët wu njëkk wa. Gundogan ak Bellingham la fësal ca xët wu njëkk wa. Stade Nos Classico, guddi gu neex danañ ko am tey jii. Guddi classico gi lay doon ca Amérique. Barcelone ak Real Madrid war jàkkaarloo, match bu neex lay doon nag bu 23h jotee, na ngeen ko xaar. Ku ko bëgg seetaan, Mahrez it mi ngi ci journal bi. Journal bi nee na Mahrez moom dem na ci Arabie Saoudite, ànd nag ak doomu Sénégal bi di Sadio Mané. Ñoom ñaar Ballon d'Or africain yi dem nañ fa nga xamante ni moo di ci Arabie Saoudite, fekk fa ñoom Cristiano Ronaldo, ñoom Benzema ak ñoom Sékou Fofana. Loolee la journal bi xam ne. Ñu jógee sport waaye génn ñu Barcelone, ndax dañuy jël journal bi di Mundo Deportivo. Dembélé la fësal ca xët wu njëkk ko. Paris nag da koo bëgg, loolee moom lu leer nañ la. Paris dafa bëgg lever clause de libératoire bi nga xamante ni mi ngi toll ci 50 millions d'euros, waaye nag fii ak ginnaaw suba muy le 1er juillet, clause bi day yokk ba egg ci 100 millions d'euros. Loolee moo nekkoon ca contrat ba. Paris nag li mu bëgg mooy lever option d'achat bi gaaw balaa mat 100 millions d'euros yooyee. Waaye nag waxtaan amagut ci diggante Paris ak Ousmane Dembélé, te Dembélé it mi ngi waxtaan ak Barça ngir yokk contrat. Bëgg ga moom am na, waaye mën naa bañ a yemm nag, ndax Dembélé mi ngi waxtaan ak équipe Barcelone ngir yokk contrat. Loolee la journal bi xamle. Classico bi itam mi ngi ci journal bi. Guddi gu neex lañ nar a dund tey jii fële ci Amérique. 23h lay door fii ci heure Sénégal. Ku ko bëgg seetaan rek bu 23h yi Taala sa téléphone wala nga taal sa télé ngir dara bañ laa raw ca match boobee. Ñu génn Espagne jëm Italie, fekk fa journal bi di Corriere dello Sport. Moom nag waa Juve la fësal ca xët wu njëkk wa. Juve Fiori Fiola Dantero, moo di Juve génnal, Fiorentina daal di dugg. Fiorentina fu mu jëm? Ca Conference League ba nga xamante ni Juve moo fa qualifié woon. Waa UEFA dañoo génn Juve ca Conference League boobee, ndax ci yoo xam ne Juve da caa taxe woon, muy affaire yi njuuj njaaj yooyu nag ba taxoon ñu wàññil ko 20 points ca championnat ba. Loolee sax moo taxoon demut ca Ligue des champions ba, Conference League la mujj qualifié. Waaye Conference League booba UEFA génne na ko ci muy Juve, ka ko fay wuutu moo di Fiorentina. Moo tax Corriere dello Sport ni Juve génnal, Fiorentina dugg. Juve googee itam alamaan nañ ko 10 millions d'euros yoo xam ne da ko war a fay, ak yeneen 10 millions d'euros yoo xamante ni bu defaatee beneen njuuj njaaj rek, Juve dana fay 10 millions d'euros yooyu. Loolu la ko UEFA teg comme ay daan. 250 millions d'euros gi nga xam ne it muy njëgu Mbappé, journal bi indi na ko ca xët bu njëkk wa, ndax buñ nattee njëgu Mbappé war naa mat 250 millions d'euros. Kon ku bëgg joueur international français bi di Kylian Mbappé, la la war mooy dajale enveloppe 250 millions d'euros yut ko waa Paris Saint-Germain ngir ñu mën a bàyyi doomu français boobee mu jógee ci seen club. Ñu jógee ci Corriere dello Sport jël Gazzetta dello Sport. Moom nag ma nga fësal waa Juve ca xët wu njëkk wa. Juve nag mooy tàgg Europe, bàyyi bàyyi Europe, ndax fañ naroon njëkk a dem moo di ca Ligue des champions, waaye bañ wàññee seen 20 points yooyu, Juve dafa mujj wàcc ba nga xam ne ca Conference League la mujj dem. Waaye nag Conference League googee mu dem, démb la ko ci waa UEFA génne ba pare alamaan ko xaalis. Moo tax Juve tàggu na Europe, ndax demul benn compétition ci Europe, du Ligue des champions, du Europa League te du it Conference League. Looloo tax Juve tàggu na waa Europe. Waaye Balogun it mi ngi ci journal bi, ndax Zhang mii di président bu Inter ak ñamu àndal, numéro 9 benn rek lañ gis, jënd ko mu ñëw foofee ci seen club ba doxal, muy Balogun mi di doomu Amérique. Kon nag loolee mën naa gaaw yemm, ndax Zhang mi seen président ak ñam àndal xool nañ Balogun, tànn ko te doy na leen. Yunus Moussa it mi ngi ci journal bi, joueur Valence boobee, mën nañ ne sax joueur Valence ba woon, jege na lool ngir dem ca AC Milan daal di fay doxal, ndax kat waxtaan yi jëm na kanam bu baax. Gaa yi, xibaar yi foofu lay buuree, revue de presse bi foofu lay jeexee. Ñu ngi leen di ñaan kuy gan ci page bi abonné, bës cloche bi nga xam ne lépp luñ dugal rek di ngeen bokk ci ñi koy njëkk a jot. Ba ci kanam ak yeneen xibaar.